Juum. Abdou, yal na Yàlla suñu borom def jàmm, yal na Yàlla suñu borom tàppe xol yi.
Allahumma amiin.
Tawfeex ak taysiir.
D'accord, allahumma amiin. Ngoné, duñ def lu dul dugg ci actualité bi, parce que sénégalais yu bari donc depuis kaw Aziz Dabala dañ la cee bàyyi xel, ak ci révélation yi nga xamante ni yaa ngi ko ci andi chaque jour. Tarba Mbaye, donc gis nga ni nga ko doon waxee ci TikTok bi. Am na benn femme bu génn ne moom moo rey Aziz Dabala, donc moom moo ko jekkali. Wax ci daal demoon bu ëppi loxo. Donc ci la yoon def li nga xamante mooy liggéeyam, di waa dikk arrêté ki nga xamante moom mooy Tarba Mbaye fee ca aéroport bi. Naam, déglu nañ ko, bàyyi nañ ko mu ñibbi. Arrestation ki nga xamante moom mooy Tarba Mbaye, ban jàngat nga ci am, Ngoné?
Waaw, arrestation bi, mën naa ne keroog vendredi bi ñu defee émission ba pare, ci samedi bi la mbir mi commencé daal di viral ci li nga xam ne moom mooy kaawu Aziz Dabala ak ki nga xam ne mooy Waly Gano, moom ñi nga xam ne moom lañ fekkoon seen kër, rey leen li nga xam ne mooy rey bu ñaaw bi, jamate gu metti gi nga xam ne moo teg seen kaw. Dem ci ëllëg sa la ñu dégg ay nit ñu bari depuis samedi yi, yaakaar naa ne la rumeur yi commencé mu viral, ñuy dégg rek ci kaddu nit ñi ñuy wax naan Aziz Dabala diw cité ci artiste bi nga xam ne moom mooy Tarba Mbaye, ne moo ko fekk këram, moo ko def nangam, moo ko def nangam, moo ko jekkali sax nangam sax ñoom seeni wax yi nga xam ne la ñuy wax jekkali, ñi naan moo ko jekkaleeg moom Nabou Leye am nañu relation. D'après sax ñu bëri ñu ngi génnee seeni vidéo ancien yi muy woy ak fecc yëpp di copie di coller ak di teg. Loolu nag man Abdou Khoudia lu may wax mooy justice du sukkandiku ci ay waxu peut-être waa TikTok. Parce que d'après man li may gën a dégg ci d'après révélation kooku nga xam ne mooy Modou Diaw, xam nga Modou Lo.
Waaw,
Modou Diaw la ñoo xam nga Modou Lo ci ki nga xam ne suspect yi nga bokk na ci suspect yi nga xam ne moom lañ jàppoon teg leen fa place. Ndax police tey bu doon toog di déglu tey comme yow kii boo toogee tey sosal ma, keneen sosal ma, kon bu subaa police wala kon police pour man du déglu nag, du bàyyi xel bu baax a baax a baax nit ñi li ñuy wax. Amaana mën na cee wut ay points yu bari yoo xam ne mën nañ cee bàyyi xel. Mais pour man du waxu ñii nga xam ne ñoom lañ dégg ci live yi ñu toog di wax seeni wax. Du loolu ñu dégg ci live yi, loolu moo waral tey police dem jëli.
Mais ñu bari tam Ngoné njort nañu looloo tax ñu.
Ah mais déggoo ci d'après li ñuy wax ba tey man ci li nga xam ne arrestation bi déggoo ñu ne li ñi ndaw si wax la de. Parce que peut-être lu ñu ne tombé moo waral ay gaaf, parce que ndaw si nga xam ne moo njëkk a def li nga xam ne mooy révélation bi. Dafa ne moom ñëw na Sénégal te dem na police gisante nag nangam ak nangam. Ñu déggaat ko tamit ci waxu Serigne Bada Kéemaan mi nga xam ne tey moo duggoon prison, njëkkoon a ñëw génnee ne moom ñi rey Aziz Dabala ci d'après révélation sëñ Bada Kéemaan, mu ne moom ñoo bokkoon chambre. Te nee na bi ñu bokkee ak moom ak chambre, nee na moom jour boobu dafa tiit sax mënuñu woon nelaw. Mais après bi mu waxee waa ji ba dalal ko ak yow, waa ji dafa ne moom moo ko def. Te moom bu démb doon tey ñu ne nangam ak nangam moom daf koy defaat. Bañ ci dégg ne ay wax yu bari parce que nangam taan la borom ñaar tur yi. Démb bu jotoon da koy defaat. Léegi bu loolu amee ñu dégg ci tamit ay wax. Bu loolu amee tey ñu dem ba dégg ci ay mbir yoo xam ne yu baree bari. Après nag ñu ne Modou Lo mi nga xam ne ki leen ko wax te nekk ci prison bi. Bada moom Kéemaan bi mu génnee wax ndaw si bi mu waxee, man dama yaakaar ne kon est-ce que waa ji nga xam ne moo nekk moom moo doon wax ne moo nekk ci prison bi, kon est-ce que kooku waxul jàkkaarloowul ak juge bi wala waxul lu mën a tax ñu dem jëli ji ki nga xam ne mooy Tarba Mbaye? Dama ne kon ndax waxu yii ñiy dégg rek ci ay live war na mën a tax ñu jëli ji ay Tarba Mbaye? Ndax ñi nekk ci live bi di wax ay day yoon la ñuy liggéeyal wala lan moo tax ñu dem jëli ci li nga xam ne moom mooy Tarba Mbaye? Waaye dama ne réew mi nañu tey bu baax a baax a baax te ñu xoolaat bu baax a baax a baax a baax. Waaye ana ñi doon jooy? Lan moo tax yuuxu jib? Ñee naan dëgg la, ñee naan du dëgg la. Mais ana ñu doon jooy, ñu doon jooy tey ndax dossier bi leer, Abdou Khoudia?
Man kay loolu moo ma jaaxal.
Lan moo tax tey ay nit doon jooy ndax dossier bi leer? Lan moo tax ay nit doon wax tey ndax dossier bi leer nañ? Ndax lan ñaari nit ñi nga xam ne dañ leen a fekk seen kër, kenn ki muy Waly Gano ak ki nga xam ne moom mooy Aziz.
Moom mooy Aziz.
Ñu fekk leen seen kër muy ñaari bakkan yoo xam ne ñu rot, ñu malmené leen, rey leen, def leen acte de barbarie, rey bu ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw. Ñu jël leen ba leen fa. Kon lan moo tax tey bi ñuy wër rek ñu ne ndax dañoo bëgg ndax mbir mi reer, bëgg nañ ko loolu. Waaye est-ce que tamit mën nañ cee fekk nit rek dut ko baaraam ne ko yow la? Ci koo xam ne police deful liggéeyam, defagul liggéeyam, waxagul ne diw la. Am na ay nit kat ñoo xam ne jàpp nañ leen, ñii ñu ne ñoom ñoo àndoon, ñii ñu ne ñoo fekkee. Lan moo tax ñu jël ñoo ñëpp teg ci seen loxo? Waxoon naa leen ko de, Abdou Khoudia. Li ma la waxoon mooy nee naa la lii coow am na nag, coow bëri na, waaye nee naa la bis buy feeñ.
Loxo dina dem gémmiñ te du ànd ak ceeb.
Waxoon nga ma ko De, waaw, lan nga gisoon?
Wax naa la ko parce que li ma gisoon. Tubaarikàlla, macha Allah, nee naa la ñun voyante lañu te macha Allah lépp lu ñu wax ci réew mi nit ñi dañ ci teg seen bët. Du ñu cité tur de. Waaye nag suñu baatin daf ñuy may ñu xool, suñu baatin daf ñuy may ñu gis, suñu baatin daf ñuy may ci saa su ne Yàlla may ñu vision, may ñu baatin, may ñu bachira. Te dossier bi new ma la sax defuma ko comme dossier Fallou Fall.
Fallou Fall.
Téye ko en main, bàyyi ay liggéeyu jàmbur, suivre ko di ko liggéey, déedéet. Waaye Yàlla suñu borom may na ma ci dossier bi loo xam ne heure bu ma toogee du ma toog loolu xam ne semaine wala 15 jours wala loo xam ne tey du ma ci ubbi yër dossier bi tuuti ci wàllum baatin.
Wàllum baatin.
Xool xool ko, bu amee sarax yu ñu ciy sarax ñu génnee ko. Vendredi passé laa taxaw ne la nañ génnee glace yi. Ndax Dossier bi dafa tàng jër.
Suul ko.
Dossier bi muy doog a bees mënoon na nekk dossier boo xam ne rakin cak billaahi wallaahi day leer nañ ñu ne mbi di Banjul ak sondelam Abdou. Waaye dossier bi dafa dem ba ci biir. Dossier bi tàng jër. Man maay seule voyante bu daan toog di la wax ci dossier bi loo xam ne du deñ, di la wax ci ndaw sax, di la wax fañ koy demal, da la wax ay mbir yu ci nekk, mystique yi ci nekk, ba ndaw si liberté provisoire bi. Bàyyi bi ñu ko bàyyi bi ñu génn ba jox la ay tegtal yoo xam ne fii ci sous-région bi, joxaat ay tegtal yoo xam ne dafa génn côté Casamance ba jàpp Guinée Bissau. Seule la voyante du 21e siècle, chiffre 3, borom rawaanu ilimaani, borom jinne ilimaani, ki Yàlla yónni ci 40 atam, defal ko baatin, defal ko bachira, defal ko vision, def ma visionnaire, may xool ci réew mi, di wax ci réew mi, te lu ma wax ñu nit ñi teg ci seen bat.
Dëgg la.
Man maa ci taxawoon wax la ko. Te bi ma taxawee wax ko ci côté ndaw si, jëluma ko engagement à 100 %, mais dossier la boo xam ne dama koy bàyyi xel. Kon yaakaar naa ne vendredi bi ñuy toog fii di wax ay mbir, vendredi bi ñuy toog fii di wax ay mbir, kon yaakaar naa ne kon am na loo xam ne macha Allah, Yàlla suñu borom may nañ ñu ko ci dossier bi ci wàllum baatin. Te defuñu ko ndox alal, defuñu ko ndox dara, dañ koo def ndax doomi sénégalais la ñu boom. Dañ koo teg ndax ñaari doomi sénégalais, comme ni nga ko waxee exact, moom la ñu boom, def leen da rayin bu ñaaw, def leen rayin bu salte. Kon képp ku muy mën a doon, na doon ku bokk ak Aziz Dabala, mais dañuy ñaan justice def liggéeyam pour mu leer naññ. Kon dossier bii bu ñu ne kat nii rek la mën a nekk, diw la rek, wala ñu ne du diw rek. Kon dossier bi dafa am loo xam ne dama la ko ci wax, yàgg la ko cee waxaat, nee naa la bés buy feeñ loxo dina dem gémmiñ de te du ànd ak danku ceeb. Kon loolu révélation yoo xam ne yàgg naa ko def, yàgg naa laa wax ay mbir yu ci baree bari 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 ci révélation ba may joxe ay tegtal yu baree bari, loo xam ne ci wàllum seet la, ci wàllum baatin la, loo xam ne Yàlla suñu borom dañ ma koy won. Kon yaakaar naa ne ñu ciy génnee suñu sarax di joxe ay sarax, surtout saraxu glace yi, ndax dossier bi diis na, tàng na, ndax dossier bi kat bii mbir mi doog a am ñu jàpp ci def ci ay arrestation yu baree bari. Ne woon naa la lii du yàgg, mais dafa dem ba ci biir dafa rax ay gàllaaj, dafa dem ba ci biir mbirum ay mystique, te kenn du am problème ak yoon te doo ci ut wàllu maaman, ut ci ay ñaan wala dara. Kon waxoon naa ne glace yi dañuy faral di ko teg, parce que boo xoolee ambassadeur mi nekkoon ci biir doon arrangé di defar, demoon na ba nga xam ne sénégalais yi depuis bi ñu nee ndaw si kat libéré nañ ko, dañu dem ba nga xam ne sawaratuñ ci, dañuy dem ci kontam naan ko waaw yow koy ñoo la tooñoon, yow koy nangam, baal ñu àq wala baal ñu àq. Te dossier bii leeragul te atteeguñu ko, Abdou Khoudia. Kon mbir mi yi may gis ci dossier bi kon bari na bari goo xam ne mooy loolu. Kon bu ñuy toog. Waaw, demal.
Ajuma bi passé, dañoo def émission.
Waaw.
Mun naa ni gën nañoo wax ci affaire kaaw Aziz Dabala. Bi ma la ci laajee, donc def ci ay révélation, wax ci ba tudd ci borom rasta yi. Jàpp naa ni ci après vendredi bi ci la coow li commencé bari. Donc am ñu génn di tudd tur ba tudd ci Tarba Mbaye. Dañuy dem Dominique tegal ñu loolu. Après ñu dikkaat ci parce que ces révélations woon la àjjuma bi passé ngoon.